Waaye fa lillahi alhamdu. Sidina Omar al Farouk Dramé, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, tabaarakallahu. Li nga wax yonent bi neex na lool. Yàlla Yàlla gën a yokk fusxatul lisaan, gën a barkeel xam-xam. Loo wax mu sax doomu aadama yi jaay Seydou Karim. Waaye Yàlla ne nga àndal yëpp doon tagg yonent bi, bu ma la tuddee tudd naa yees Mouhamed Nasir Cheikh tit sëñ bi yow, tabaarakallah. Cheikh tit, alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla Yàlla fayal la yow, Yàlla Yàlla fayal boppam. Kii ngay tagg di rasulullahi, leeram Yàlla mu la ump bi jaay Seydou Karim. Bégal nga xol yi, Yàlla Yàlla bégal la, macha Allah. Taalal nga place bi, Yàlla Yàlla taalal la bi jaay Seydou Karim. Waaw, xam naa balaa ngaa ñëw, balaa ma ñëw ci Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu,
Incha Allah.
Danga wax wéy boo xam ne su ma la koy sax tuur na ci tey moom. Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu mu ne: waqad kuntu atshaana li ghayyin wa xallatin.
Fa arwa uwaami xayru xalqin wa naili.
Loolu doy na waar de, ndeysaan. Seydi Hadji Omar Ndaw nee na moom dafa mar, dafa mar te gisul lu ko nandal. Wër na ba sonn, dem na Siin Saalum, fu ne dem na, waaye gisul lu ko nandal. Mu ne mu laaj rasulullahi, rasulullahi nandal. Allah moo tax ba mu naanee, ba mu siggee, wax na. Moo tax dañ ko jox mu naan naan ba ñëpp foog ne feesal na, mu ne ana faqiiru. Ah.
Utiitu maysuratan anta rajaa'iya ya waajib Yàlla.
Yàlla, li nga ma jox ba léegi maa ngi ko soxla, donte nag li nga ma jox bari na trop. Yow Yàlla, yow rek ay suma yaakaar. Loolu la wax. Te nga xool liñ ko jox, loolu lañ jox góor Yàlla yépp. Góor Yàlla bu nekk naan noppi, moom mu naan ba pare ne anal faqiiru wa in utiitu maysuratan. Daan donte Yàlla li ma jox loolu nga jox gaa yi, waaye ba tey des na. Xam nga lu tax? Rasulullah moo ko naan. Ah, xam naa Rasulullah ayewul, doom jaa ay di Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu.
Waladu rasulil Mustafa wa malasuna qutbul wara li fuadina awtaaru.
Barakallah. Cheikh Tidiane nag dafa xaqiiqa yi. Cheikh Tidiane du sharia de, rasulullahi mooy sharia. Waaye Cheikh Tidiane, boo bëggee wax ci moom, da ngay xaqiiqa yi, ñu doog a xam Cheikh. Xam nga lu tax? Dafa tudd Ahmad, te Ahmad turu xaqiiqa la. Muhammad mooy turu zahir. Li tax ma ne Cheikh Tidiane dafa xaqiiqa yi, maqaam bi ñuy màggal te ñu ne al katmiya, maqaamatul maktum, maanaam al maktum liñ nëbb.
Waaw.
Cheikh Tidiane maqaam boobu mu ne suma basharani jaddi bi anni qutbul maktum. Ñu laaj ko lan mooy maktum, mu ne huwa alladi katamahu llahu an jamii xalqihi hatta al malaika wan nabiyin illa sayyidul wujud. Mu ne maktum mooy ki nga xam ne nëbbu nañ ko ñëpp, awliyaullahi ñi fi jaar yëpp sax xamuñ ne maktum am na ba jàll dem. Mu ne Cheikhu Tidiane ñëw, ñu doon ko jox maqaam, mu ne maqaam bi Rasulullah rek moo ko xam, waaye ak aarifuuna billahi. Waaw.
Wallaay.
Léegi nag boo demee ci téere ba, moom day wax ne kenn xamu ko ndare boo sayyidul wujud, waaye man maa ci teg ne ak aarifuuna billahi. Lu tax ak aarifuuna billahi? Aarif billah fa mu yegg ba xam maqaam ba dootu nekk moom, rasulullahi lay doon. Te bu doonee rasulullahi rek xam ko.
Est-ce que
Wax ju doy waar. Waaye foofu la nit ki di xegg doo ko xam maqaamatul maktuum.
Ba 8 heures.
Léeg-léeg ma dégg ku ci insisté lool ne kenn du ko xam, wax wax coow ci coow bu bëree bëri, ma ne ndeysaan, kooku mosul leer. Am na loo xam ne téere du ko dégg, leer koy dégg.
Ah, maqaamul maktum, aarif billah da koo xam, da koo dégg. Dafa am loo xam ne ci sharia boo ko waxee ci penc mi mu tas, kon doo ko wax, kon maktum la. Waaye boo duggee ci biir néeg bi ñu tijjil la ko, nga mun koo xam. Sirrul xilaafa Cheikh Tidiane ko yor. Dañoo nekk ci xaalu sharia. Allahu akbar. Dañoo nekk ci xaalu sharia, moo tax Seex tudd waliyullahi. Waaw, waaye boo duggee ci xaalu xaqiqa, si xaal yonent bi benn la, du ñaar, ndax sirrul xilaafa gi moom moo ko yor. Dafa xaw ma nu ma ko mën a xam naa dina doy waar. Dafa am loo xam ne loolu moo tax ñu doon wax ne rasulullahi ca Màkka, sirru bi tax ñu doon wax rasulullahi, sirru boobu du fi jóg. Sirru boobu Cheikh a ko yor. Sirru boobu mooy Cheikh Tidiane. Habibi wa amali.
Musawwadu.
Aha.
Xalifatu aduna taqi Ahmadu.
Wuy bi ñëpp a ngi koy romb te duñ ko seetlu. Xalifatu hadina, xalifa. Mu ne Cheikh Tidiane mooy xalifa rasulullahi, du xalifa jëmu de. Cheikh Tidiane mu ko nekk xalifa rasulullahi, ñaata junni at moo dox diggante ma rasulullahi?
Ana saxaaba yi?
Waaw, ana saxaaba yi, ana ñeneen, ana ñeneen, ana ñeneen. Ah, waaye mu ne Cheikh Tidiane mooy xalif. Loolu si laay war na moo ko wax radiyallahu anhu, ne xalifatu rasul, xalifatu hadina attaqiyu Ahmad. Mu ne ki wuutu rasulullahi mooy Cheikh Tidiane. Ki wuutu rasulullahi kooku mooy Cheikh Tidiane. Moo tax damay wax ne Cheikh Tidiane kenn bañu ku ko xamul moo fi ne. Nee na inna al fuyuda allati tafiidu min zaati jaddi tatalaqaaha zawaatu al anbiya, wa kullu ma faada wa baraza min zawaati al anbiya tatalaqa zaati wa minni yatafarraqu ala jamii al xalaayiq.
Allahu akbar.
Kenn du Cheikh Tidiane. Nee na lu jógee ci suma maam ci leer, xam nga luy faydu? Faydu mooy paan bu di ba mu fees nga kon di sotti rek, ndox ma di tuuru, loolu mooy faydu. Mu ne leer gi bobbee ci yonent bi salawaatullahi alayhi, mu ne anbiyaaw yëpp ñoo koy dékku. Déglul de, anbiyaaw yi ak rusul yi yëpp ñoo koy dékku ci rasulullahi, te kenn ku ne da ngay am ba feesal, doo mën a téye yor. Cheikh Tidiane ne man kenn ma taxaw, lu jógee ci yonent yi ma capté lépp lu jógee ci rasulullahi, anbiya yi ñoo koy jël. Anbiyaaw jamono la, anbiya yi ñoo koy jël ak rusul yi. Cheikh Tidiane ne lépp lu bàyyeekoo ci ñoom, ci man Cheikh lay ñëw, maa koy téye, ma xool kenn ku nekk lam yelloo, ma jox la ko. Laa yashrabu waliyun wala yasqa illa min bahrina min nachati aadama ila nafxati suur. Loolu la wax. Mu ne benn wali du naan.